Xoolal lu simple nii de, ñu ne la jëndal picc juróom-ñaar wala 13, nga ñaan ci bàyyi mu naaw. Booy dem di visa di dem, parce que day naaw génn. Yow yaa ngi soxla ci kaw, di yem ci suuf, munoo yëg ci kaw. Il faut gars yi, des fois nga gis ñoo xam ne seen xel, Lamine, daf lay jaaxal, parce que da nga naan en fait am na ci loo même bu dul xam-xam, sa xel warul la koo may. Na ci nit ñi di bàyyi xel. Deuxièmement, rey du ñëpp ñoo ko war. Est-ce que xam nga ne tey ñoo xam ne rey ba ñu rey moo yàq seen àdduna? Parce que du ñëpp a war a rey la, c'est impossible. Gis nga sa rawxaan bu sellee, foo reyee yàqu nga, foo reyee rek yàqu nga. Parce que bëggul lu tilim. Mos naa ko wax nag benn waaye ni tabaski wala ngénte, ma ni Sénégal dañuy jaawale toujours luy farata ak lu dul farata. Xam nga lee farata la. Tey Lamine, boolu ceeb bi ñu la tiimal ngay lekk, mais boo lekkee ba suur da ngay, est-ce que da ngay continuer rek de? Boo moytul hôpital nga jëm.
Waaw.
Parce que farata ba mat na, suur nga, mais boo forcé na da ngay continuer, wallaahi danañ la jàpp ni yóbbu léegi mënatul noyyi. Parce que loo gis ci àdduna dafa am yemuwaay, dafa am frontière. Lii mooy différence.
Balla Gaye ak Tapha Tine def nañ face à face keroog. Ku jekku instant bi?
Mu ne ku jekku, xoola mu ngi ku jekku.
Ku jekku ci gàllal.
Ah Lamine, ah non, xam nga làmb ji moo tax yéen pro yéen kii nu mu tuddati, yéen ñi taxaw ci diggante mbër yi.
Waaw.
Ba dee leen bàyyi xel.
Ah, doy na waar de.
Eh, am na mbër yoo xam dañuy xabtalu, mën nañu xabtalu dóor la sax de. Wallahi am na mbër yoo xam mën nañu la xabtalu. Man maa la caan dama koy yërëm fii sax. Mën nañ ko kii loo xam du.
Instant bi moom xel bi dem na moom.
Parce que wóorul. Parce que tey mais la koy xabtal xamuloo ko. Xam nga tey Lamine, làmb dafa doy waar. Te nag jekku jouru signature taxul nga jekku làmb. Da ngay dégg ñu naan la mbër dafa am mbër yoo xam dañoo am sensu bis. Da ngay dañoo mën a këpp yalwaan. Da ngay def li ngay def ba pare, ñu këpp ko ci dernière saison yi. Parce que moment bi ngay jekku, da ngay gis mbër moo xam da ngay wóor ni lii bu doon ci signature moment bii, wallahi day daan kii. Da nga koy gis de. Waaye mais après làmb ji da nga naan non, lii du dëgg. Ñaata mbër la dal? Ama Baldé, Modou Lo, firnde baag woon ci seen signature bi ko Ama naan ko 1000 francs sax su ma la teeloon.
Waaw.
Boobu la mu doon yëg maara day tay. Mais bi mu ñëwee, xoolal li Ama bàkku ak yaram bi ni mu mel. Xoolal Modou Lo, ay fansam découragé nañ ci stade ba naan buy bëre bëre buy kii, man maa ko seetaan en Waaw, mais xoolal bañ duggee ca géew ba.
Waaw, am na, am na.
Te pourtant moment ba fansam yi di yëg loolu, foor ba yëpp dem na ci Ama. Mais kañ la affaire yi wàññeeku? Fin ba la sarax bi, lii mooy yëf yi. Moo tax ñoom ñaar vraiment làmb bu neex la. Di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla defal leen jàmm bu bis ba. Bi buy nag damay dem stade moom.
Incha Allah, parce que gëj nga fa moom. Keroog ba nga indi oto bi daal nga gëjoon stade.
Waaw, mais bii. Ah, dafa am mais nag bii c'est normal nag, moo war a dem nag Lamine. Waaw, loolu bii moo doy na moom.
Mais sëñ bi, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Bu baax a baax, kontaan tamit ci ñi nga xamante ni ñooñu doon bàyyi xel.
Jërëjëf.
Lan ngay tàggatoo?
Bon, di la gërëm, di la sant, di gërëm Moussa mi ci régie bi, ñoom Pape Sène. Vraiment di la ñaanal Yàlla it lii nga nekk it sunu borom teg la ci loxo, Yàlla doon la ci sutura, Lamine. Yow war nga am ay yëfi yëf ci làmb, na la mbëri delloo njukkal ak promoteur yi, ah.
Amiin, amiin.
Ak Buzz. Buzz moom li dama koy yóbbante moom.
Waaw, yow daal delloo nga ma njukkal moom.
Ah bien sûr, mais gars yi dañ ko war a def defaat ko. Parce que tey vraiment macha Allah daal, xam nga Lamine, Sénégal dañu bëgg làmb.
Macha Allah.
Man dama bëgg làmb, Lamine. Man mbër mu ndaw sax xeebu ma ko. Làmb bu ndaw sax maa ngi jàkkaarloo moom di ko seet parce que dama koy dund. Wallahi Yàlla xam na ko. Football moom la Yàlla xam doy na, xaw ma ci lu bari sax. Man dañu ko ba budul Sénégal doo ko seet.
Maa ngi yow.
Làmb Lamine, lu mu tuuti tuuti, Maa ngi jàkkaarloo moom di ko seetaan, wallahi laaj ko soxna si, parce que loolu laay bëgg, damay ci yëg sama bopp, parce que culture u Sénégal la indi.
nga seetaan.
Mooy li Tapha Tine wax tey ni boo génnee ci ngay gën a fonkaat sport. Ndax da ngay boo leen di wan, da ngay xool ñoom ni ñuy maanaam ni ñuy mel ci yow, nga xam ni kon Sénégal amul lu dul làmb. Kon ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bi it mu teg ci loxo aussi, Lamine. Yow it, ah yéen waa làmb it, Yàlla gën leen a jàppale bu baax a baax.
Amiin.